حمدت ربي مع ردائي إسعاد قلبي إلى التجاي قد جمع ذنبي بسوء كسبي وأرجو ربي كل رجاء إليه تبت وقد ندمت بما عملت من الخلايا ربي مسلمي ونقي كسبي ورما قلبي بسلواي صل عليه بمن لديه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu na mu gën a rafete te gën ne selle, gën ne matale diggante jullit ak moroomum jullitam. Noo ngi leen di sant bu baax ci àndandoo gi liggéey bi, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu nangul nu ko ci daraje rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci gàttal rek dañuy wéyal liñ nekkoon fan yi yépp, muy waxtaane salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci ngëneeli salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne moom dong ko jagoo. Cheikh Abdul Aziz dafa wax ci Ibriz ne àjjana ay malaayika ñoo ko gaw. Malaaka yooyu nag seenub liggéey mooy salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam rek, nga xam ne ñoom ñoo wër àjjana gaw ko ba daj ko kap. Salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam rek la ñuy liggéey, te seen salaatu yooyu ñuy def dañoo wax ne mooy waral àjjana di yokk. Moom sax lam njëkk a wax mooy àjjana waxtu wu nekk day yokk. Ñu laaj ko lan moo ko waral, mu wax loolu. Ñu ne ko loolu nu mu demee noonu? Mu ne àjjana ci boppam dañ koo bind ci leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Malaaka yooyu nag saa bu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, àjjana ci boppam da leen di alawtiku ñuy arrière. Segam nag dañ ko féete ci côté bu ne, bu ñuy arrière mu di leen alawtiku ci côté bu ne, day gën di yokk di jëm ci côté yépp. Nga xool ne kon àjjana ak yokkoom du taxaw lu dut bu suñ boroom feeñoo malaayka yooyu ci àjjana, ñu arrêté salaatu yi di ko sàbbal. Buñ koy sàbbal moom àjjana dootu yokk, day arrêté ba suñ boroom fàdduwaat ci seeni gët, ñu delluwaat ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ca delluwaatee rek àjjana continuer di yokk. Ñu laaj ko nag lu tax tasbihaat yi ak yeneen azkaar yi àjjana du ci yokkoo. Ca la waxee lii nag daan ne àjjana dañ ko bind ci leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag mu mel ne gone goo xam ne ndeyam dafa tukki woon bay ñibbisi, mu dégg kàddoom, na muy dawe di ko alawtiku di ko kari ci mbedd ma, noonu lay def bu déggee turu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wi ñuy julli ci moom. Bu ko defee ku ko tudd rek mu alawtiku la. Looloo waral ak yokkoom. Mu misaal ko ba tey daan ne lu mel ne ak jur Am xar wala béy wala fas, boo ko yàggee jox benn xont boo xam ne da ko bëgg lool, boo ñëwee jub ko xont bi fekkoon mu xiif, ngay arrière, fu ko xet gi xeeñ rek mu daw wut si la foofu di la topp ci noona. Noona lay toppee malaaka yi nga xam ne dañuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jagle googu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam rek ko am. Kon mbokk yi, salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ku koy def am nga yaakaar ci ne àjjana dana la soxla. Mu teg ca ne àjjana dafa namm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nammeel goo xam ne bu ko suñ borom joxoon ndigal àdduna la koy fekk, fu mu yenn mu yendoog moom, fu mu fanaan mu fanaan ak moom. Waaye nee na dafa bëgg ñu gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaybu, moo tax joxu ko ca ndigal. Kon segam noonu la bëggee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko namm waxtu wu nekk, moo waral bu ëllëgee Cheikh Abdou Aziz wax na ne bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak xeetam duggee àjjana, àjjana dana bég mbégte moo xam ne kenn mësu koo bég. Kon kuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mën ngaa xam ne am nga sa àjjana ba pare, nanga ko saxal. Kon nañu gën a fonk salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bu baax a baax. Liñ ci yokk rek mooy ay laaj yu fi ñëwoon démb. Yaakaar naa ku laaj ne xasida yi jàng gi ndànk comme ni ñu waxoon beru di ko jàng wala njàngum yëkkati mi, xëy na foofu la laaje ci baas li ci jublu, xëy na njàngum yëkkati ak bind gi lan moo ci gën. Waaw, duma jël risque naan dara ci gën, waaye yépp a baax, yépp a baax. Lenn lu ci nekk nag am na lu tax mu baax. Jàng gi di yëkkati xëy na ci baas yeeg yooyu, bu ca am po duggut, ay caaxaan dugg ca, da nga ca am payu Yàlla. Ndax boo ko dee yëkkati, lépp lu ko dégg dana la seede ëllëg yowmal xiyaam. Te yëkkati gi nga ko yëkkati ci mbooloo mi, ñoom ñi ngi koy dégg di ca bég, mbégte moom Yàlla dana la ci fay. Kon yëkkati gi lu am solo la, waaye nag bu ca ay caaxaan dugg, bu ca am po dugg, loola day xajam la sag pay. Bind gi tamit ni ko sëñ bi waxee rek, xaytu quri'at aw kutibat aw nudirat ilayha. Kon ñett yépp am solo, ba ci xool gi sax, xool rek Yàlla dala cay fay, xool rek Yàlla dala cay fay. Te bind gi mën nañ cee wax lenn rek loo xam ne jar na bind ko, mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp ku julli ci man ci aw kayit, ma zalatil malaikatu tastaghfiru lahu. Maanaam boo bindee ak salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ciw kayit, fii ak salaatu ga ma nga ca kayit wa, malaaka yi dañ lay jéggulul Yàlla. Kon téere xasida bi nga bind, te xasida yi salaatu rek la, kon fii ak salaatu yooyu, fii ak xasida googu mi ngi dund rek, yow malaaka yi ñi ngi lay jéggulul Yàlla. Kon loolu rek jar na bind ko. Beneen bi mooy bind gi nga koy bind, kaneen ku amul woon xasida gi jël ko di ca jàng, di ca jànge, lu mu ca jàng rek da nga ca am. Kon bind gi tamit am na jariñ. Waaye loolu lépp mën nañu wax ne njàng gi ci baas baak bind gi lépp fàggu ab yool la. Waaye nag fàggu ab yool ak bëgg àgg ci Yàlla dañoo bokkut. Fàggu ab yool ak bëgg àgg ci Yàlla bokkuñu. Boo bëggee àgg ci Yàlla nag ci xasida yi, faaw nga wutal ko barab, faaw nga wutal ko waxtu, faaw nga sellal ko, faaw ngay jàpp ba set di jublu penku. Nga xam ne da nga ci wut sab dog boo xam ne waxtu wu nekk bu waxtu wa jotee rek nga jàng ko na nga ko doon jànge. Dog ba fa nga ci na fa nga ko tàmbalee woon, fa nga ko yem, nga xam ne noonu nga koy def, nga xam ne day sax dàkk. Ndax dañuy wax ne jëf moom ja ca gën mooy jee sax, ja ca gën mooy ja sax, lu mu néew néew nag.
Moo gën muy bari te munta sax. Gaa yu baax yi dañ koy misaal ci ne maanaam boo doon gor ak garab, bis bu set rek nga ñëw fa nga goroon, nga ñëw goraat fa, day yàgg rek, waaye lu yàgg-yàgg dana dagg, ndax saa boo goree rek am na lu cay fell. Waaye boo goree fii tey nga gor ci kaw, tey nga goraat feneen, yaakaar naa day yàgg lool, waaye doo mën a daaneel garab. Waaye fa nga dóor, boo ñëwaatee dóoraat fa, saa boo dóoree am na lu cay felle, lu mu yàgg-yàgg dana dagg. Ñu koy misaal ba tey ne boo dee wutum ndox di gasub teen, boo gasee tuuti daal ne ah, fii daal daa sori, amul ndox, daal di bàyyi dem gasaat feneen, dañ ne da ngay bari pax rek waaye doo am ndox. Waaye fa nga doon gas, boo ñëwee kon ne di fa gas, bañ a yàkkamte way ca dàkk, da nga masal joti ndox lu mu sori sori. Moo tax boo ci jëlee sab dog, sax ca dàkk, way ca dàkk, waxtu wa bu jotee nga def ko na nga ko doon defee, lu yàgg-yàgg da nga gis njariñ. Ndax xasida cib xol moo raw saabu ci yére, xasida cib xol moo raw laj koloñ ci yére. Ndax xasida gi boo ko sellalee noonu ñu la ko waxe, li muy njëkk a def mooy fóot sab xol ba mu set wecc ci caay-caay yépp, ci mbon mbon yi, dindil la bëgg àdduna, dindil la añaan, dindil la bañ say morom, lépp lay raxas ba mu set, doog laa duyee ki leer nag. Kon te loolu yi ñu wax noonu yi rek nga ko mën a amee, noonu yi rek ci nga ko mën a amee. Naneen noo ko jàngee nag nu dul sellal googu yi moom mën nga caa amub yool, waaye comme li ñu leen wax rek, fàggub yool ak dem bokkut. Beneen laaj bi yaakaar naa day laaj ban salaatu moo gën a gaaw ci gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tamit duma jël risque ne benn ci gën, ndax comme ni ko an-Nabhani waxee ci afdalu salawaat ne salaatu ala nabi yépp buñ ko doon natt ci nuñ toll, nee na gën gaa tuuti mën nañ 12 000, 12,000 ci ay xeeti salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Te xamuma yépp nag bay xam ban moo ca gën, ban moo ca gën a gaaw ci gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax du ma jël risque ba, waaye danaa ko wax yenn rek yoo xam ne xëy na dana baax ci gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, gaa yu baax yi wax nañ ko, lu mel ne as-salaat al-yaqutiya. As-salaat al-yaqutiya nag bokkut ak nag salaatul fatihi. Salaatul fatihi dañ koy wax al yaquta al farida, dañ ko koy wooye, waaye bokkut ak boobu. Bii al Cheikh Muhammad Ibnu Mas'ud al Fasi al Chadali moo ko def. Xam naa mi ngi nii, après ñu séddale ko ñi ko mën a am, ku ko amul nga jël ko photocopier ko rek. Nee na moom bi mu ko defee ba noppi rek daa gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam ca saas def gi rek, bi mu ko tëggee ba pare rek. Nee na sallallahu alayhi wasallam jël kurusam joxañ dënn ba, daan ne ko lii mooy al asirrul masun. Nee na tamit am na ci bokki taalibe yi koo xam ne jël na ko doon ca xalwatu ca booba juróom-ñaari fan, nga xam ne moom da koy jàng rek te bàyyi. Nee na ba juróom-ñaari fan yi daataan mat, yonente bi sallallahu alayhi wasallam seet si na ko. Nee na ci biir seet si googee jox na ko fa xam-xam yu bari ak mbóot yu bari. Moom alfaas yi nag nee na boo ko dee jàng ñetti yoon suba, di ko jàng ñetti yoon ngoon, da nga gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam yaqawatan jahran ak ciy nelaw, lépp da nga ko ci gis. Waaye nag bokk yi, yow mi bëgg a gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yaa ngi bëgg a gis ku rëy, yaa ngi bëgg a gis ku màgg. Moo tax gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu ñuy waajal la. Da ngaa war a raxas sa ndab ba mu set wecc, ndax ak ruuxam gu tedd googi, gu sell googi, du tàbbi mukk ci ndab lu taq. Kon faaw nga fóotu ba noppi, faaw nga fóotu ba sell. Bu ko defee bu ñëwee mën a am fu mu nekk, bu ko defee bu ñëwee nga mën koo dalal. Kon ku bëgg gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li ngay njëkk a def mooy fóot sa bopp ba set, fóot sa xol ci lépp lu bon, lépp loo xam ne moom ci boppam bañ na ko mook suñu borom subhanahu wa taala.
Bu ko defee dana la mën a gane si. Kon yow mi bëgg a gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, benn ngoog. Am na tamit salaat bu ñuy wax asalaatu bikriya. Xam naa dañ koo askanale Seydina Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu taala anhu. Bu ma ko fàttewul, yaakaar naa mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin annabi al ummi al habib al ali al qadr al azim al jah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nee na salaatu goog yi boo ko jàngee 100 yoon booy tëdd, danga koy saxal nag ab diir. Booy tëdd nga jàng ko 100 yoon. Boo ko jàngee 100 yoon ba noppi nag, nga jël ñaari xeeti salaatu yu ndaw yi: assalaatu wassalaamu alayka ya rasulallah, assalaatu wassalaamu alayka ya habiballah, 10 yoon. Waaye yooyu moom ndànk nga koy wax ci say tuñ rek, 10 yoon, doog a nelaw. Nee na doo ci def diir bu yàgg, incha allah mën ngaa gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, asalaatu bikriya boobu ngay def 100 yoon. Waaye loolu da ngay waajal sa bopp ba nga xam ne tëdd a des, nga jàpp ba set, tëdd fu sel, daal di koy wax 100 yoon, daal di wax ñaari salaatu yu gàtt yooyu 10 yoon, tëje ko ko. Waaye yooyu ndànk nga koy wax ci say tuñ rek, doog a tëdd nelaw. Yàlla mën naa def mu won la ku tedd kooku sallallahu alayhi wa sallam. Kon dañuy yem ak yéen foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
حمدت